Mi asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku ci nekk turam ak santam. Maa ngi tàmbali di sant ak gërëm l'ensemble des leaders yi nga xam ne ñoo fi daje tey. Mën naa wax ne gis nañu ñëpp. May am mbégte lool ndax defe naa ni bu ngeen fi nekkee ak tey depuis 16 heures yéen a ngi fi, waaye ba tey yéen a ngi taxaw. Dama bëgg rek pragmatique, parce que suñu gan gi nga xam ni muy Maître Abdoulaye Tall, bëgg ngeen tàccul ma ko bu baax a baax. Dama koy woowee tout de suite honorable député, ndax incha Allah rabbi li may gis Mbour di ko dégg Sénégal, am nañu yaakaar bu baax a baax ni moom ak ay moromam yu bare bari yu nekk ci liste nationale, nekk ci liste départementaux yi, départementale yi du moins, incha Allah rabbi danañ nekk ay député. Gan gi dafa am fu muy dem, moo tax duñ mën a guddal kàddu yi, waaye damaa bëgg ngeen xam ni le 24 mars bi passé dafa am message boo xam ni peuple sénégalais moo ko joxoon adduna bi yëpp, muy une leçon de démocratie, muy un choix boo xam ni ñu bëri yaakaaroon nañ ni lu ne mën naa xew ci réew mi coow, waaye dara amu ci. Ñu def un choix nag boo xam ne amul werante, choix de à plus de 54 % def président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Choix boobu nag, pour ñu mottali ko, on a rendez-vous avec l'histoire le 17 novembre 2024, incha Allah rabbi. Ma ni da ngeen a élire président bu tudd Bassirou Diomaye Faye, ngeen ni ko doxalal, mais moom pour mu mën a doxal, il faut mu am majorité à l'Assemblée nationale. Loolu ngeen xam ni majorité à l'Assemblée nationale boobu, bu ko amul, réew mi dina dugg ci gudda koo xam ni du sax fu muy mujjee. Dama bëgg ngeen dégloo bu baax a baax, parce que dama bëgg kenn ñëpp, kenn ku ne boo ñibbee am message boo xam da nga koy téye. Mooy lan? Bassirou Diomaye Faye ak président Ousmane Sonko ak gouvernement, pour ñu def li ñu bëgg Sénégal, def Sénégal à l'horizon 2050 un pays développé émergent, il faut ñu am jumtuwaay ci Assemblée nationale. Il faut ñu may leen majorité boo xam ni loi bu ñu bëgg a voté ñu mën koo voté, incha Allah rabbi. Ndax saay-saay si taxaw nañ, ma ni am na saay-saay si taxaw soo xam ni liñ bëgg lépp ñu ci bari mooy immunité parlementaire, liñ bëgg ñu ci bari mooy fexe ba bu su ëllëgee luñ bëgg a jaarale ci loi, luñ bëgg a jaarale ci lu ëllëgu Sénégal lu baax, ñu bloqué ko. Loolu nag Yàlla ci Yàlla musal. Waa xam ngeen li ñuy def nag pour loolu bañ a am, yéen ñi jigéen ñu baax ñi, xam ngeen ko. Lu ngeen def? Mani na ngeen voter la liste Pastef. Dama ni man j'ai fait un choix boo xam ni laajuma ci ma Demba, laajuma ci ma Samba, parce que su ma neexoon, j'avais deux possibilités: te croiser samay bras, samay loxo, parce que ma ni am na fu ma bokkoon, boo duñ ma seeni mbir, ma bañ a ma croiser samay bras, wala boog ma ñëw bokk ci lii. Eh bien, j'ai fait le choix de faire partie de cette victoire-là. J'ai fait le choix de la responsabilité. Et le choix de la responsabilité, c'est quoi? Mooy ànd ak la liste de Pastef, ndaxte man kenn du ma woo ci jub jubal jubanti ba pare ma lay wan ginnaaw, déedéet. Kon nag damay bañ a guddal laa laay wax, xamante nañ man ak yéen. Dama leen di ñaan yéen ñëpp, kenn ku ne boo ñibbee sa kër, na nga wax ak sa borom kër, wax ak say dëkkandoo, wax ak sa waa kër, nga ni leen Pastef bu amul majorité à l'Assemblée nationale, situation yi ñuy nekk Sénégal yi ñuy dund nii dina jafe ñu génn ci. Dama bëgg le 17 novembre heure bii, incha Allah, ñu ne Pastef am na Xam nga am na ko wax sànq, xaw ma cent nangam député, ñu ne benn maire ni ko nañ ko yokk. Dama bëgg ñu bàyyi opposition bi lu mu gën a bari, xanaa 10 députés doy na sëkk pour ñoom. Yaa nga ni benn député, kon ñu bàyyi nag benn. Loolu nag li ñu koy may mooy le 17 yéen ñëpp ngeen teel a jóg, ngeen xam lan moo nekk ci enjeu. Dama bëgg ngeen xam enjeu ne ci ginnaaw vote bii, te loolu c'est important ngeen déglu bu baax, dafa am solo parce que Sénégal bi ñuy war a jox ñun suñu doom ak suñuy sët, tey lañ ko war a préparer tey jii, aujourd'hui. Sénégal boobu nag, pour ñu jox ko suñuy sët, il faut ñun au moment T ñu jël suñu responsabilité. Ñu responsabilité mooy lan? Nañu fàtte suñu bopp ñun, nañu fàtte suñuy bopp ñun. Tey jii Abdou Lahad Sarr kan war ko fee tudd, ndax Abdou Lahad Sarr du candidat, day ko bañ la liste Pastef. Tey ki ñu war a tudd mooy notre frère Abdoulaye Tall la ñoo tudd ak l'ensemble ñi nga xam ni ñoom lañ choisi nekk ci liste Pastef. Ma ni li ma bëgg a wax lépp xëy na mun moo ko génn maa, mais dama bëgg ba ngeen di ñibbi, kenn ku ne buy ñibbi këram na am bu dee benn baat lay téye, benn baat rek. Xam ngeen lu mu doon? Mooy Sénégal dafa doon dëkk boo xam ni Yàlla moo def li àdduna bi yaatu yëpp, pàkk bii la ñu moom ñun waa Sénégal. Pàkk bii nag fi la Alaaji Malick, Serigne Touba, Maam Bou Kounta Ndiassane, Maam Baye Niass, Limamou Laye, fii la ñu dëkk. Pàkk bii fii Sénégal lañ dëkk. Ma ni ñooñu rek li ñu liggéey ci diine ci Sénégal war naa tax ñun ñëpp ñu xar suñu tànk du may fàtte. Bugguma ñun waa mun ñu rater le train de l'histoire. Yàlla buñ ko raté, buñ ko raté. Le 17 incha Allah rabi, na ngeen teel a jóg, ñu def nañ defoon rek ci élection présidentielle, dem dans la discipline, voté. Ngeen xàmmee nag bu baax a baax. Dama bëgg ngeen xàmmee lii, cette liste la, xàmmee leen ko, xàmmee leen bu baax liste bi. Gis ngeen ko bu baax, xàmmee ngeen ko. Mbaa bu ngeen demee le 17 du ngeen ko jaawale beneen, ndax gis naa am na ñoo xam ni dañuy toppatoo Pastef xaw a mel ni ñun. Mbaa xool ngeen bu baax bii ngeen di jël nag dugal ci biir. Bu ngeen ko defee incha Allah rabbi, dañoo bugg fii ak 10 at Sénégal doon dëkk boo xam ni dëkk bu ñuy ndaw ci àdduna la ci développement. Fii ak 10 at ku feebar mën a faju. Fii ak 10 at ku xiif mën a lekk ba suuta li ngay lekk ñu bàyyi ko ci mbiim réew. Fii ak 10 at, fii ak 10 at kenn du am xalaat ni su ma génnee dañ ma agressé, parce que dañu am sécurité ci biim réew. Fii ak 10 at suñu balance de paiement nga xam ni dafa wane ni Sénégal balance de paiement depuis indépendance déficitaire. Fii ak 10 at, ngir Yàlla rasul yi, bu ñu votalee liste Pastef, dañu am dëkk boo xam ni pour une fois la balance de paiement sera positive. Sénégal doon dëkk boo xam ni day am lu ñu woowee valeur ajoutée. Ma ni bu ngeen dégloo li nga xam ni moom la mébét muy président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko, bu ngeen ko xoolee déglu ko bu baax, moo di la lépp loo xam ni day créer valeur ajoutée ci mim réew, mais du ñu jël suñu produit matière première di yóbbu ci dëkk tubaab bi ñu koy transformé, dañ koy jaayaat, dañ koy bañ. On va créer des usines, secteurs yi nga xam c'est secteur pourvoyeur d'emploi, on va créer la valeur ajoutée. Secteur yooyu muy agriculture, muy élevage, muy pêche, muy industrie. Mais loolu nag nit bu la ko waxee da ngaa war a jóg, war a jóg xam ni Sénégal dëkk bii chinois yi du ñëw defaral ñu ko, japonais du ñëw defaral ñu ko, France mi yàgg ak ñun duñ ko defal mukk ci àdduna. Sénégal, doomi Sénégal ñoo koy defar. Te doomi Sénégal nag ay xale yu ndaw jóg nañu bëgg ko defar, lu nañu gis ko, lu nañu jàmmaarloo ci, waaye seen ngor, seen jom, seen fulla, seen fayda tax fa ñu àgg tey ñuy àgg fa. Ñooñu bu ñu gën a gore laa wax, nañ jóg ànd ak ñoom, fàtte suñuy bopp. Nañu def li nga xam ni mooy le choix de la responsabilité, le choix de la raison. Maa ngi leen di ñaan yéen ñëpp ngir Yàlla, le 17 jóg leen voter pour que Pastef, la liste Pastef am une majorité confortable à l'Assemblée nationale. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di wax ni li duuf ci nag bi xajul ci cin li, xajandoowul lépp ci cin li bokk.
Waaye dañuy bàyyi ba beneen, ndax lu mel nii bëgg naa ñu def ko dans au moins cinq autres quartiers. Danañ dem Espagne, danañ dem Liberté, danañ dem Guy Mouride, danañ dem Diamaguène, partout incha Allah rabbi. Foo fépp foo xam ni suñuy nit, suñuy am di jàmm, ñëpp ñu bokk ci mouvement as And Lim ñu nga fa, lañ dem délivrer leen bii message. C'est un message de responsabilité lañ leen di woowee ngir Yàlla rabbi. Dañoo ñaan Pastef li mu am fii, tant au niveau national qu'au niveau départemental, na ñëpp doon député incha Allah rabbi au soir 17 novembre. Maa ngi leen di sant bu baax, leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.